Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmani rahimi. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Barke borom Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balu àq te di leen balu àq, tey ñaan Cheikh Sidi Cheikh Mountakha Bachir, saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam. Noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall, saa borom Yàlla yàggal ko sunu kanam ba naal yi mu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, saa borom Yàlla kàttanal ko. Ñoo ngi fii ci seen émission Bamba Fépp, fiñ ko baax di amee ci seen internet Kifne TV. Ñu fas yéene waxtaanee mbaaxum borom Tuubaa ji. Te ko ne xam na ni tàbbi nañ ci bis bu màgg, tàbbi nañ ci weer bu màgg, muy weeru lan? Di weeru gàmmu, di bis bi nga xamante ni sunu jàmbaar ja, sunu sang ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la gane si jamono. Kenn ku ci nekk am mbégte gu yaatu di ko bàyyi xel, di ñaan saa borom Yàlla yóbbuñ ci jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye it ñuy waaj bis bu màgg, muy Serigne Saliou Mbacké, borom Xelkom jaaga. Ñuy waaj Xelkom, mu woote Xelkom, murit gu ci nekk fas yéene wuyu ji woote ak Serigne bi. Ndax Serigne Saliou Mbacké la mu waxoon ci Xelkom ne bu yëgoon ni jullit yépp set nañ wicc ci bàkkaar, man Serigne Saliou ma noppee woote Xelkom. Kon Xelkom moom mi ko woote, moom Serigne Saliou radiyallahu taala anhu, dimbali jaam ñi képp a tax moom Serigne Saliou mu woote Xelkom. Waaye dama naan ñetti yaay yi wala ñaari yaay yi kenn fekku ci Serigne Saliou: yaatu, yërmande, yare, kenn fekku ci Serigne Saliou. Moo tax woykat ne doom dongaam bu yalwaan daanari caaxaan daaram yi ñoo daan seen ñam ya neex na. Serigne Saliou di defare, Serigne Saliou di tarbiya, Serigne Saliou di yërmande gi nga xayta ni taxaw ne ku dul Yàlla suñu borom ëpp ma yërmande ci mbindeef man Serigne Saliou. Teg ci ne man Saliou rus na maa jamono nit muy faatu taabi sawara, man Serigne Saliou. Te dama naan ba Serigne Touba naan aw ma doom, Serigne Saliou taxut. Moom Serigne Touba ba mu naan aw ma doom, Saliou taxut. Ma nga gane si jamono ca Njaareem 1915, moom Serigne Saliou. Borom Touba yónni sëñ Ahmadou Diop Dagana ne ko nañ ko tuddee Asaaliha, moom Serigne Saliou. Borom Touba tànnal ko waajur yu tedd, tànnal ko tànneef mu war a yilif jamono, moom Serigne Saliou. Moo tax ñu naan ko borom jamono. Te borom jamono boo ko takkee day yemook limu dunduk Serigne Saliou, moom Serigne Saliou. Boo takkee limam atam day yemook jamono. Ñetti baat la: jiim, miim, nuun. Boo ko adadee da lay jox 93 ans yu Serigne Saliou Mbacké dund ci kaw suuf. Te Serigne Saliou mbooleem lu mu am ci at wax na ko ne lépp jox naa ko borom bi, musuma cee mooy Yàlla suñ borom. Ndax borom Tuubaa ba mu koy tànnaloo waajur dafa woo borom Daaru Almuxti Cerno, moom Serigne Saliou mi ñuy waxtaanee. Borom Tuubaa dafa woo ci maam Cerno Birahim ndaama la ca daaru, ne ko wëral ma askan goo xayte ni mus ñoo mooy Yàlla te mus ñoo lekk lu xaraam ci seen biir. Borom Daaru Almuxti Cerno dem wëri, gis na aw askan. Ba mu ñëwee wax ko borom Tuubaa, borom Tuubaa dana ko sàlla baax na loolu, waaye du ñu may seet. Ci la maam Cerno Birahim ndaama la ca daaru nammat tànkam demaat ci geneen askan gu ñuy wax askanu Mbaakool Mbaakool, muy waajuru Serigne Salih Mbacké di soxna Faati Jaxate. Te it da nga naan Serigne Salih Mbacké ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, da nga naan ñoo bokk ndey ak baay. Ndax lan? Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, soxna Mariama Jaxate Mooy waajuram. Waaye Serigne Salif Mbacke, soxna Fadi Jaxate mooy waajuram. Te ñoom ñi seen ndey yi ñoo bokk ndey ak baay, Cheikh Abdou Lahad Mbacke ak Serigne Salif Mbacke, kii soxna Mariama Jaxate, kii soxna Fadi Jaxate. Waaye Serigne Salif doonoon koo xamante ni ku teel a xam borom Tuubaa la. Serigne Saliou, bismillah ik fi nii ba mu koy mokkal, moo ngi ko mokkalee ci ginnaaw soxna Fadi Jaxate. Te borom Tuubaa danañ faral di wax naan bismillah ik fi nii moom ik fi nii ak daari yallahu, ku ko mokkal am na lu mu warloog yow moom borom Tuubaa. Te Serigne Saliou moo ko mokkalee ci ginnaaw soxna Faat Jaxate. Waaye jëmmi Serigne Saliou mi nga xamante yërmande, mi nga xamante ni moom Serigne Saliou amuloon lenn loo xamante ni moo ngi ko doon def wute ko ndigal borom bi. Lépp lu mu doon def da koy def ci ndigal borom bi. Moo tax moom Serigne Saliou mu ne lu dul diine aw ma ci yàq, aw ma ci defar, man Serigne Saliou. Te it daan na faral di wax waxi borom Tuubaa. Moom Serigne Saliou nee na nit ñaari biir la am, biiru jëmmam ji ak biiru bàmmeelam. Moom Serigne Saliou. Serigne Saliou nee na biiru jëmmam ji bu mu ko itteel, ndax Yàlla mi borom jaam ñi mi ko sàkk la war ci biiram dana ko def. Mu ne na def biiru bàmmeel muy itteem, ndax yomal xiyam gee lu fay jëfu doo ko fekk. Te Serigne Touba mi nga xam ne moom lañ bokk yaakaar dane fawut faluwul, te Serigne Saliou foofu la nekkoon. Moo tax képp koo xamante ni aju nga ci Serigne Saliou, liy si itte mooy lan? Jaamu Yàlla. Ndax képp koo xamante ni nee na la ci Serigne Saliou Mbacke la bawoo, moo ko yar, moo ko defar, boo ko xoolee ci moom gis ci moom Yàlla, gis ci moom tarbiya goo xamante ni day mat imaam, mat sëriñu daara. Moom Serigne Saliou képp kum defar nag, moo la moo ko sàng ci biir njëlbéen wax ji ne dongaam bu yalwaan daa nari caaxaan, daaram yi ñoo naan ñoo daan seen ñam ya neex na, moom Serigne Saliou. Waaye képp koo xamante ni defaroo nga ci keppaaruk Serigne Saliou Mbacke, lay sa itte mooy sax ci jaamu Yàlla, ndax moom ci loolu nekkoon. Ki taxaw ne ku lu dul diine aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Kon buñ lay tudd di ko tudd, war nga doon koo xamante ni modèle ngay doon. Di ñaanal sunu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso, imaamu Touba, nga xamante ni saa boo ko xoolee gis ci moom jëmmi Serigne Saliou ji. Moom moo daan bindal leetar yi jëm ci Serigne Saliou ci kilifa yi. Nee na bu musaan di bind lettre yi di wane pas-pasu Serigne Touba ci Serigne Saliou ak bëgg Serigne Touba ci Serigne Saliou, Serigne Saliou ni mu bëggee woon borom Touba. Nee na bu daan bind ba yem ci turu Serigne Touba, nee na Serigne Saliou buy lire lettre bi ba yem ci turu Serigne Touba, day gis ni Serigne Saliou di soppee jëmm ci ba yegg ci muy turu xéewal moom Serigne Saliou. Cheikh Mouhamadou Mamoun Bousso nee dem ba xam loolu ci Serigne Saliou, moo tax it bindatul turu Serigne Touba. Bu yeggee ci fu mu war a bind turu Serigne Touba, Serigne bi lay def, ngir lan? Xam ni borom Touba Serigne Saliou turu Serigne Touba nu muy def ci moom. Moo tax Serigne Touba buñ koy tudd war nañ xool fañ koy tuddee, waaye ku la jàkk ku la dàq caaxaan di la tudd Serigne Touba, buwaati Serigne Touba, baari Serigne Touba, ku la dàq fecc di tudd Serigne Touba. Te Serigne Saliou Mbacke daan na fa di wax naan li si jara tudd Serigne Touba mooy nekk ci digg manding war a lab, moo jara tudd Serigne Touba. Te boo amee ku la dimbali sax jarul ngay tudd Serigne Touba. Moom Serigne Saliou ni mu war ko doon borom Touba. Mag ñi yeggoon ñi ci balaa ñu tudd borom Touba day am njàpp gu set wecc, njàpp gu tooy xet, ñu door tudd borom Touba. Dégg nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, dégg nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, bu ko borom Touba Moussa da woolu, Yaaram Mbay ñëw ne ko Cheikh Ibrahima wul ko baax gi, day dox ba ci yàgg ne ko ay Yaaram Mbay nga ne loo wax? Mu ne ko wul ko baax gi. Mu ne ko ah, turu Serigne Touba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ, turu Serigne Touba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Ne ko yaram yëpp ma satale bi.
Mu jàppuwaat, yeesalaat njàpp gi ngir wuy ji Borom Tuubaa. Te moom Cheikh Ibra, lu muy gën a jege Borom Tuubaa di gën a absenté. Moom Cheikh Ibrahima Fall, lu muy gën a jege Borom Tuubaa di gën a absenté. Moom dane dand Borom Tuubaa, Borom Tuubaa ne dand Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi mooy lépp, mooy ki nga xamante ni jotaay lu mu njool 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 njool, da ngay seen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Moussa Ka ne lépp lu jóg ngir Rasulullahi baatin ba saf xorom. Bis bii ñu jëm muy guddi mawlud Yonent bi, la ko Borom Tuubaa waxoon, bëgg Yàlla ak bëgg Yonent bi far na may bëgg soxnaa ki doom. La ko Yonent bi jaral. Baatu jaral dama koy faral di wax saa su ne, li nu Yonent bi jaral, ki nga xamante ni at ba mu juddoo ca mooma at jigéen judduwul, ca mooma at lañ màggal góor fa Yàllaahu. Tey ku lay jaay taar na sa xel dem ci Yonent bi, moom mi taaru ba Yàlla yónnee ko suuratu Yaasin. Nee na ma woy ko te kañ ko. Géwél sañ naa ware di kañ boromam, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Borom Tuubaa ne ko aatihi rasulullahi ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini. Yonent bi la ko Yàlla defal, keneen keneen dootul am ni ni mel. Wala yakun abadan li mumkini. Waaw, gannaaw ba mu ko amee ba noppi, keneen dootul am ku mel ni Yonent bi. Fàddu na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ni Borom Tuubaa kañ na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dane Yonent bi moo ko tegtal ci jëmmam ji. Dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadili Muhammad li sammadi. Man Borom Tuubaa, Yonent bi moo ma tegtal ci jëmmam ji, waaye faf Yàlla tegtal ma ci jëmmam ji. Dallani Allahu alallahi bila taqarumu mi taqabala. Kon Yonent bi mooy sunu référence, mooy ki nga xamante ni lu baax mooma, lu baax fa mu baaxee ak nam baaxee lépp Yonent bi. Damay faral di wax gaa yi mu ñu wax, ma ne Serigne Touba du Yàlla, déedéet. Serigne Touba du Yonent bi, déedéet. Serigne Touba Yàlla la ñuy xool ci moom, Yonent bi la ñuy xool ci moom. Ndax moom dane man jaamu Yàlla la, Abdullahi wa xaadimu rasulillahi. Ne man kan la? Man maay mindaanu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy lan? Dama ku koy liggéeyal, di sàkku ci moom ak ngërëm, bay wax ci saaba yi ca Muqaddimatul Amda bam naan asaba rasulillahi inni qadimuhu. Waaw, bëgg naa leen nag yéen saaba yëpp, waaye bëgg gi ma leen bëgg nag, lu tax ma bëgg leen mooy topp ngeen topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ngeen fi ne woon ñukk, ñu ne ko fi ñukk, ñu ne leen fi ñukk. Kon Borom Tuubaa daa xam kan mooy dëgg-dëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo yoree xas dëgg Mafaatihul Bichri, da nga ciy xamee si Borom Tuubaa ni mu joxee xàq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga dem ci Muwaahibou Naafi'u, ba tey Sëñ Tuubaa maa ngay tagg Yonent bi, waaye ci war maam sax bëggut tudd tur bi, waaye maa ngi koy tagg rek. Nihma rijaalu lahuma jaalu nii lu waa naar waxta anaayi xala rasuli baabil wusoori li nay na sóori ahmaaru ay lu ne. Serigne Touba maa ngi koy tagg Yonent bi, waaye ba tey war ma bi muy taggee Yonent bi ba tax bëggut a jaar ci tur bi. Waaye xasaay goo yër ci Borom Tuubaa léppam ab maxu la. Kan la ci jëmee? Yàlla ak Yonent bi. Ñu ne Sëñ Tuubaa lu meññ lu ne jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Fallu, Cheikh Modou Moustapha, Serigne Saliou, Cheikh Abdou Khadir Djili, Serigne Souhaïbou Mbacké, Cheikh Abdou Khoudous, Cheikh Abdou Baaxe, mboolem seen njabootu Borom Tuubaa ñëpp Sëñ Tuubaa dëppale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na kon mbokk yi, nañu xamaat ñiñ doon, nanu takkaat suñu laxasaay, nanu gën a fonkaat li ñu am, nanu xamaat ñun ñooy ñan. Ndax diine ji war mooy diine islam. Yonent bi dafa jaayanteem ak boromam ca xare ya, xare Badar, lu ne Yonent bi daj ko. Waaye ñun buñ dee ay gor, war nañoo kennal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kenn du Yonent bi nag. Képp kuñ naan la yaay Yonent bi, ñoo ngi lay jaay, ñoo ngi lay nax. Dooy Yonent bi. Benn la woon, kenn la woon, fàddu na, ku mel ni moom dootul amati.
Jéem koo roy nag ba mel ni moom, jéem koo roy ba mel ni moom, te mel ni moom sax fàddu na, waaye fexee teg tànkam fa mu tegoon tànkam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax lan? Teguloon fenn tànkam fu dul lan? Ci diine. Moo tax Borom Tuubaa ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraawa inni Ahmadu. Damaa ñëw di yeesal. Man Ahmadul Xadim lan laa yeesal? Sunnas Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man Ahmadul Xadim yoruma tarixa. Nan laa yor? Minallahi ilallahi ayna muridullahi. Jaam bu jóge ci Yàlla te na ma delluwaat ci Yàlla. Te lépp lu ñuy askanee la Borom Tuubaa lu dul ko bëgg Yàlla, yaa ko wax, waaye Borom Tuubaa waxu ko. Te Borom Tuubaa dane man Ahmadul Xadim àjjana du ànd ak jaamu Yàlla, man Ahmadul Xadim aw ma ko. Rajaawu jannati bila taati. Borom Tuubaa àjjana du ànd ak jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa amu ko. Borom Tuubaa fa mu nekk mooy jaamu Yàlla, mooy wéetal Yàlla, mooy liggéeyal Yàlla. Kiñ na daa julli ba julli ci géej gi, kooku la ko Yàlla jaral, jaralu ko kenn. Kon nag nañu gën a góorgóorluwaat baax, gën a takkaat suñu laxasaay, gën a jaayantewaat suñu diggante ak suñu borom. Kon mbokk yi, mboolem seen ñi nga xamante ni ñoo ngi doon teewlu suñu jotaayu Bamba féppum, murit beeg tiijaan beeg xaadir beeg niñ ko faral di waxee saa su ne. Ndax boo demee Kaolack ña ngay waajal gàmmu gi wàccaay gu wér, boo demee Tiwaawan ña ngay wàccaay gàmmu gi, ndax ni ko xalifa gi waxee, ndax kenn ku ci nekk sax pas-pasu bopp nga am, waaye yonent bee ñu jaral, yonent bee toll ni ni mel, moo war a bisam bu ñëwee faaw mu am embouteillage, mënut a ñàkk. Waaw, bisam jotee faaw mu am embouteillage, ndax nit rek, nit simple kese moom la bisum juddu di dellu si, mu jaral ko lu ne, sàkkaa ki nga xamante nag moo dagg suñu buumu njaameel, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawféex. Ragalu péete rek day xañu wërsëg. Ñoo ngi ñaanal a Seydi Moustapha Sy di sunu soppe, nu bëgg ko te Yàlla tax, di ñaanal mboolem seen waa daayiratul Moustarchidine, di ko njëkkee ci daayira Kër Massar Kawsara 2, di ñaan saa borom Yàlla yàggal fi Seydi Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla su moom aar ko, di ñaan saa borom Yàlla ngërmande Yàlla gën a tàbbi ci kawam, saa borom Yàlla kattanal ko ba lii mu fas yéene liggéeyal maamam jo Alaaji Malick Sy ak Seydi Serigne Babacar Sy, saa borom Yàlla kattanal ko. Ñoo ngi jégg lu baax di ñaanal kilifa gi nga xayte ni mooy xalifatu Laayeen, nattu bii nga xam ne dal na ci moom, ñetti njabootam di ay leeram wàcc liggéey. Ñaan saa borom Yàlla ngërmande Yàlla tàbbi seen kaw, saa borom Yàlla jéggal leen te xaar leen àjjana. Ñoo ngi jéggu lu baax di ñaan saa borom Yàlla Cheikh Modou Mamoun Bousso su borom yàggal ko fi. Ñoo ngi jéggu lu baax a baax a baax ci kàddu yi nga xayte ni yëkkati nañ ko, di siyaare suñu xarit, suñu soppeem Seydina Bachiru moom Serigne Amsatu borom Jaalibatu Maraaxi bi, di siyaare mboolem seen soppee Serigne Massamba Ngom Bichri. Ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla defal leen tawfeex, defal leen saadatu daarayni, barki Cheikhuna Si Ahmadul Khadim. Di ñaanal mboolem seen ñi nga xayte ni ñoo nekkoon ci équipe technique bi Kifne TV, Ahmadou nu ngi koy siyaare mi nga xayte ni ndeysaan lu rafet lu ne mooma, kazaaka Serigne Ba mi nga xayte ni moom it lu baax rek mooma, kazaaka Moustapha Gallo noo ngi siyaare Baye Massar, ñoo ngi siyaare ñëpp, Samba Sarr, di ñaan sa borom Yàlla defal ñu tawféex, defal sama daareen. Di siyaare sama soppe, sama xarit Nabou Ngom, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaan sa borom Yàlla defal ko tawféex, barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.